Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amaat mbégte jàkkaarloog yéen seen télé Diasbougou TV. Tey nag ñu am mbégte dajee ak borom xam-xam bu mag, di sëriñ bu mag, ñaankatu Yàlla bu mag. Ñu ñëwoon tey doxantu seet si ko, sëriñ bi muy Cheikh Ibrahima Seck. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi lay delloo nuyu, di la fay nuyu, di nuyu waa Diasbougou TV yëpp, di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké moom Sëriñ Saliou, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkk si yéen ngeen ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu amaat beneen yoon mbégte, sëriñ bi ñëw tey seet si la. Ñu waroon waxtaanee wala ñu war a waxtaanee lu am solo, muy xew-xew jamono, rawatina ci wàllu diine. Ngay nekk borom xam-xam, en tant que borom xam-xam, li xew ci réew mi tey muy problème mu ki ñuy tuddee Oustaz Makhtar Sarr, nekk borom xam-xam, di jàngalekat, di yarekat ci diine, seqoon ak woykat bi ñuy wax Wally Seck. Yow, lan mooy sa gis-gis ci mbir yooyu noonu?
Waaw, alhamdulilah ala kulli haal. Waaw, li nga laaj lu am solo la. Di wax ne Oustaz Makhtar Sarr moom si li mu war a nekk rek la war a nekk, li mu war a nekk rek la nekk. Moom dafa nekk si jàng ak jàngale, ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar, moom yoon woowu la taamu. Kon su gisee loo xam ne gis na ne lii nii bokk ak li Yonent bi salaay salaam jàngale, nañ doxee noonu, ki nga xam ne moom la koy tere di ab jullit ni moom, te Yàlla nee na taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal udwaani, dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla. Kon moom su gisee mbokk jullitam boo xam ne yaakaar na ne wàcc na yoon wi, mu bëgg ko delloo si kaw yoon wi, loolu man awma si loolu di ko rafetlu.
Mu mel ni biñ ci fan yi passé rek, yàggul dara, jot nañ ci ay xibaar ne jàngalekat bu mag bii nga xam ne moom mooy Iran Ndao demoon na ca Wally Seck, mel ni dafa demoon ñaani njekk pour plainte bi ñu retiré ko. Donc bi nga déggee mbir mi, loolu nan nga ko gisee yow?
Waaw, mbir mi moom, lislaam moom jàmm da ko gën a lul jàmm, ndax sama sëriñ Sëñ Tuubaa daan na wax ne lu gën jàmm gisuma ko àdduna te dégguma ko yowmal xiyaam. Te lislaam nee na wal fitnatu akbaru minal qatl, fitna moo gën a màgg sax rey. Kon nag su nit doxee ne day dox jàmm, jàmm moom ala kulli haal ku doon kuy dund lislaam moom du tànqam lu jàmm. Kon loolu tànk yooyu Ibrahima Ndaw dox, tànk yooyu rafet la, ñu ngi ko say ñaanal, moom it di ko siyaare bu baax, muy jàmbaru lislaam. Gis nañ taxawaayam ci lislaam, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yitteem yëpp lu mu def si lislaam, Yàlla na ko suñu borom nangu te fay ko ko. Muy jàmbaar dëgg, wax dëgg Yàlla. Oustaz Makhtar Sarr di jàmbaar lool, ñi leen di gis ñu nekk si daara yi, nekk si lislaam bi guddi ak bëccëg, loolu wax dëgg Yàlla lu rëy la.
Mu mel ni fi réew mi toll tey ci jafe-jafe nit ñi, xam nga diine l'islam ñun ñëpp ñoo ko bokk. Est-ce que ku mel ni Wally Seck waroon naa jéem a xalaat yëgati plainte di ko jéem a jébbal Makhtar Sarr?
Waaw, xam nga nit moom boo ko jàngee sa alquran am na wa amrum soxara baynahum, su am na suratu suura sax mooy diisoo. Wally Seck moom bu dee moom kenn rek sax tabaarakallaa doo ko mën a sikk, waaye comme am na ñu ànd ak am na ñu nekk ci gannaawam nga xam ne loolu rek lañ koy jëriñ, di ko xelal defal lii wala bàyyi lii. Lii su mel ni su dalee Wally Seck da ngay jàpp ne ñi ne ci gannaawam rek ñoo ko tooñ, ndax bu fekkee ne jël na pelente war a pelente Oustaz Makhtar Sarr, mu xam ne réew mi réewum diina la, réewum daara la, réewum jaayante la, réewum bañ la. Bu yàggul rek déggoon na gaa yi dem fële ca Colobane di naqarlu mbiram góor jigéen yooyu. Kon lu mel ni su feeñee ci moom warutoon a ñaar fukki xelam, warutoon ko jaral, warutoon ko may mu jël pelente ne da koy pelente Oustaz Makhtar Sarr, ndax loolu xam na ne su ko defee ñun ñëpp rek la ko def. Waaw, te ñun ñëpp nag duñ ko seetaan daal, duñ seetaan Oustaz Makhtar Sarr muy tumuraanke si yu mel noonu, duñ ko seetaan guddi, duñ ko seetaan bëccëg. Moom it nag comme dafa jàpp ne dañ koo tooñ, mënoon naa bañ a demee noonu it, comme moom jullit la, taxaw na ne man duhuma góor jigéen. Waaye loolu nag wolof day wax ne wax def na jëf nawleem, waaye jëf du nawleem. Nit ki li ngay wax ak li ngay jëf dañ war di méngoo. Su ko defee ay jëfam daal li say feeñ, man ku ragal Yàlla lii Wally di jëf mënoo see sukkandiku ne kii du góor jigéen, wala su doon góor jigéen it ñoom bëgg nañ ko dugal seenu mbir. Te su ko defee moom moo war a xam ne ñii man ak ñoom bokkuñ luñ bëgg, bokkuñ luñ gëm, ñoom lañ bëgg suñ waa réew bëgguñu ko, Samay papa, samay sëriñ, comme moom nee na taalibe la, jullit la, samay xarit, samay àndandoo, samay fan ñu bëri sax suñ xamee ne man maa ngi si lii dañuy dellu gannaaw. Moom mu xam ne ñii bokkuñ liñ bëgg, bokkuñ li leen tax a jóg. Moom mu teel a wane fu mu far, teel a génn si mbir yooyu te dox doxoon, ndax am na ñu fi nekk dox ba yegg fañ bëgg yegg te kenn mosu leen a dégg si yoon mel noonu. Ndax
Mu mel ni xeex jikko yu ñaaw yi comme niñ koy waxee, ku mel ni Wally Seck, affaire góor jigéen nit ñi ñu ngi coow coow lu bëri, est-ce que gën te yomb rek ci moom mu jéem a bàyyi yooyu, bu fekkee même ci colin yi la, ci waxin yi la, comme nit ñi niñ koy waxee toujours, est-ce que du gën a yomb ci moom rek comme ça mu bàyyi loolu, moo gën muy attaquer wala muy porte plainte ki nga xam ne borom xam-xam la?
Waaw, xam nga yooyu moom bu fekkee dana moom bokkul si, gis ne dañ ko bëgg a wax na ko yow si nga bokk force, ah moom day wane ne rek nii laa mën a def ñu xam ne bokk ma si. Waaye ak li si mën a xew daal, li nga xam ne moo wér te ku ko bëgg loolu nga ko war a wax, na seet, na dem jàng loolu, ñëw seeni mbir na ko jàng, na ko jaral mu jàng ko. Ndax mën naa am sax mu def loo xam ne moom xamul ko te si ñoom la bokk. Dafa war a jàng seeni signes yëpp, jàng yi nga xam ne moo bokk si ñoom, yi nga xam ne su ko nit defee ñeen la si ñoom nga bokk, mu moytu yooyu yëpp. Su fekkee ne jullit bi mu woote ak taalib bi mu woote dëgg la si moom. Ndax mbir moom gars yi olof day wax ne benn gannaaw wartu mantu war ñaari waruwaay. Su ko defee kenn ku ne rek da ngay seet li nga nekk rek nga dëggal sa bopp te gëm ko te dox jëm ci.
Mu mel ni lu mel ni yàgg naa xew sëriñ bi fii ci Sénégal. Xam nga déggoon nañ fi koo xam ne dafay oote ne yonantu la Sénégal, ku nekk ak façon. Ci fan yi ñu génn wala ci weer yi génn nii rek, gis nañ fi ku mel ni Moustapha Diakhaté yëgati woon fi ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu en tant que borom xam-xam, est-ce que loolu yéen a ngi préparé continuer xeex bi ba nga xam ne loolu yu bon yooyu wala façon melukaan yu ñaaw yooyu dina jeex ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk muy Sénégal?
Waaw, li ma lay wax rek, xeex lu bon moom dañ cey def lu ñu mën rek, waaye moom du fi jóg. Lu bon moom ñëpp xam nañ ne du fi jóg, ku bon it du fi jóg. Waaye nañ fexe li nga xam ne baax ne ñi gën di yaatal seen woote te gën di ko nooyal di ko rafetal. Ndax Yàlla kat booy liggéey ci lislaam di woote ci lislaam, du forcément rek ki may woo dafa war a dugg li wala ki may wax na ko defal lii da ko war a def force. Yow daal li la suñ borom digal mooy wooteel ud'u ila sabili rabbika bil hikma waaye wal maw'izatil hasana. Yow mi woote daal ci lislaam, wooteel ci njëkk ak tiraanga, wa qulu linnaasi husnan, loolu Yàlla wax ci alquran. Kuy wax ak nit ñi daal, waxal ak ñoom ci waxin wu rafet. Ñoom suñ jëfee baax na, suñ jëful baax na, mais yow mi woote dal jëf lu baax te wax lu baax. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Loolu jullit bu ne war na la ngay digle lu baax di tere lu bon. Te digle ga nag na nga digle rek yem ci. Bu dee sa njaboot na nga si bay waar, def ci la nga man, bu mu jarit xeex ak xuloo. Bu dee jàmbur la, ab jullit la, na nga si digle rek ak tere te nooyal ko lool te bañ ko defee doole, bañ wax ne li may digle dafa war a am force wala li may tere dafa war a am force. Moom daal moom lislaam doxal noonu.
Mbokk yi, ñu ngi kontaan bu baax di sant Yàlla beneen yoon, di leen fàttali ne yéen a ngi ànd ak yéen ci seen télé Diassigou TV, tey ci seen émission sunu gan, ñu am fi gan gu màgg muy Cheikh Ibrahima Seck, di borom xam-xam, di ñaan ko Yàlla. Sëriñ bi, balaa ñuy bàyyi, du ñàkk ñu dugg ci beneen actualité boo xam ne xew na wala bu waale, waaye ba tey ci wàllu diine, muy ku xam ne ñu ngi koy tuddee Kunkande. Moom mu wax ne dafay xar géej gi. Est-ce que ci wàllum xam-xam ci niñ toll ci jamono bi nga xam ne est-ce que Yàlla xam-xam yi nga xam ne mooy xar géej, nga xam ne loolu ci jamono yonentu Yàlla Moussa loolu amoon na, waaye ba ci jamono ji am koo xam ne dafa jóg ne dafay xar géej gi, jox naa leen rendez-vous date nangam ca géeju nangam, est-ce que loolu ci xam-xamu tolluwaay ci jamono bi, est-ce que Yàlla dana joxe ba léegi xam-xam yooyu?
Waaw, alhamdulilah, Yàlla moom ku xam Yàlla xam ne lu ne lay maye ci xam-xam. Jaam ñi it Yàlla may na leen xam-xam bu ne. Yàlla dafa yaatu, ay mbiram dafa yaatu te ay mbiram daan nëbbu. Jaam bi suñ borom mën na koo may lu ne, waaye nag olof day wax ne loo bañ mu yegg si rek bu ko jàppal bis. Moom daal comme nee ne mën naa xar géej te Yàlla ne li ma taquluuna maa laa taf'aluuna, lan moo tax ngeen di wax li ngeen du def? Te jàpp naa ne moom ñemuta wax lu mu du def. Comme nag dafa ñee jox bis tam xarit la wax ci tàkkusaan, ah waaw, kon nañ ko xaar rek.
Ah waaw, mais mu mel ni yow en tant que borom xam-xam ñaankat, te moom dafa mel ni loolu mu ngi ko teg ci xam-xamu baatin.
Waaw.
Est-ce que yow sa gis-gis xam-xamu baatin war naa mën a egg ba ci mën a xar géej gi?
Waaw, xam li ma lay wax rek, diggante jaam bi ak borom moom mbóot yu ne jaam bi suñu borom mën na koo may.
Mbóot boo xalaat ci kaw suuf jaamu bu Yàlla mu ngi koy doxaale ci biir
Kon daal Kounkandé mën naa xar géej gi su ma la déggee.
Waaw, man waxuma ne mën naa xar géej gi, waxuma mënu koo xar, waaye comme jox nañu bis, comme jox nañu bis.
Waaye sëriñ bi nag
Xam nga wax dëgg Yàlla weddi loo gisagul ni dafa kiiwul. Nit doo weddi loo xam ne ci xel nga koy teg rek.
Waaye yow daal weddi woo ne Kounkandé mën naa xar géej gi.
Man weddiwuma, saxaluma. Man daal nañ bàyyi ba tamxarit ci ëllëg si résultat yi génn, ñu xam ne moom xar na géej gi wala xarul géej gi. Su ko xaree ñu xam ne Yàlla moo doon maye, mayeeti na. Su ko xarul ñu xam ne fenkat piir a ngi nii bu mag, kàccoor bu mën a fen bu bon. Ci la def.
Kon daal yow ni bu ma la déggee yow daal dafa mel ni yaa ngi xaar bésu Tamxarit Kounkandé xar géej gi.
Waaw. Waaw.
Dafa mel ni nag sëriñ bi yow dafa mel ni yaa ngi waaj pour bu xaree géej gi nga génn Sénégal.
Waaw, man kay amoon naa soxla France sax, moom kay bu ko xaree moom noonu laay jaar génnaale rek, ndax occasion la rek. Waaw waaw, xéwal la.
Macha allah, kontaan nañ bu baax a baax. Ñu amoon ko comme gan muy borom xam-xam bu mag, di yarekat ci diine, di ñaankat, di koo xamante ne nii roy waay la bu baax a baax, mat na bàyyi xel ci lislaam, muy Cheikh Ibrahima Seck. Sëriñ bi, sa kàddu yu mujj looy tàggoo ak ñiy jàkkaarloog yow ci télé Diasbougou TV?
Waaw, kanaa di sant suñu borom subhaanahu wa taala jàlla jalaaluhu, di leen ñaanal yéen waa Jazboul TV fi ngeen bëgg yëf yi yegg fa, Yàlla na kawe seen njortu, Yàlla na dem a dem a dem ba ngeen di jël ay emploi yu bari ñi liggéey ci biir loolu suñu borom man la, te it lu ngeen ci liggéey mu néew ak mu bari Yàlla na barke. Su ko defee di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp, ñu dellu suñu borom subhaanahu wa taala, xam ne moo ñu fi indi. Ngeen jaamu Yàlla luñ man, tey muñ nattu yi, tey tuub, tey ñaan soxla yi, tey sàkku njégal suñu borom, tey jéggalante, tey rafetal, te bàyyi lu bon te di dox ci lu baax. Loolu daal suñ ko defee, kenn ku ne fa nga nekk jàmm mën na la faa fekk. Soo fi jógee it dem ci bàmmeel, jàmm mën na la faa fekk. Ñu bàyyi xel ne dund gi gàtt na lool, ñu gën see góorgóorlu bu baax. Di nuyu ñëpp nag, di wax wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamina, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, loolu moo doon seen émission sunu gan fii ci Diasbougou TV. Nii rek ngeen koy amee incha allah. Ñu ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba ngeen mën ko dégg fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Ñu ngi kontaan bu baax, di ñaanal kilifa diine yi beneen yoon, di ñaanal xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, imamul akbar Cheikh Ahmada Tidiane Aliou Cissé, porte-parole Cheikh Mahi. Noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yu nekk ci àdduna bi yëpp, maanaam ci Sénégal yëpp, di ñaanal jàmm mbooleem kilifa yi, ñaan tamit Yàlla defal ñu jàmm, génne feebar bii nga xam ne moo nekk ci Sénégal. Yàlla mën na ko, wala ci àdduna bi yëpp, Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.